Subhanallah, benn ci kéemtaan miracle scientifique yi gën a yéeme ci Alxuraan. Ñu demee ci suratu Namli, verset 18, Yàlla borom bi moo ngi wax naan: xataa ida ataw ala waadi naml xaalat namlatun yaa ayuha naml udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuudu wa hum laa yash'uruun. Ci aaya boobu, Yàlla suñu borom moo ngi wax naan kii di Suleymaan kat ak armée bi, biñ jigéen ñi nga xam te ni ñoo di xorondong yi, kenn ci xorondong yi dafa daal di wax moroom yi ni leen kat dugg leen seen ay pax balaa Suleymaan ak ñim àndal di leen dëgg, di leen tojote te duñ ko yëg. Mais ci aaya bi, lan moo tax Yàlla suñu borom wax ni kat kii di Suleymaan ak armée bi mu àndal, buñ dëggee xorondong yi dañuy toj? Loolu dafa nekkoon lu yàgg a jaaxal borom xam-xam yi, waaye aussi orientaliste yi nga xam ne gëmuñ Yàlla dañ daan mokewu di ñaawal ñi nga xam te ni ñoo gëm Yàlla suñu borom ak Alxuraan, di wax ni kat Alxuraan baat yi mu utilisé dëppoowul ak li nga xam moom la bëgg a wax, ndax ku nekk xam ne ni xorondong nekkul luy toj. Te ci langue arabe kat, Yàlla suñu borom da wax ni laa yaxtimannakum. Lan moo tax Yàlla borom bi utilisé li nga xam te ni moo di baat boobu? Waaye subhanallah, ñu dem ba jëmmi jamono kat, science daal di gis ni xorondong kat, ni nga xam moom la ko Yàlla suñu borom bindee ci jëmmam, dafa am benn matière bu ñuy wax siatine. Loolu moo waral nature li nga xam te ni moo di xorondong, ni ko Yàlla suñu borom bindee, yaramam dafa mel ni li nga xam te ni moo di verre wala kaas, maanaam dafay toj. Nekkul loo xam boo ko dëggoon dafay mel ne leen, mais dafay toj. Exactement, ci la ñuy gën a comprendre lu tax Yàlla suñu borom wax laa yaxtimannakum, maanaam Suleymaan ak ñi mu àndal buñ dëggee xorondong yi dañuy toj, parce que li Yàlla suñu borom bindee, ni seen yaram mel, seen nature ni mu mel, li mu gën a nirool mooy kat li nga xam te ni moo di verre wala kaas yi nga xam ni dañuy toj. Alxuraan même baat bi utilisé sax dafa nekk loo xam ni dafay am ay faits biologiques, scientifiques yu nekk ci ginnaaw. Moo tax baat bu mu jël bàyyi beneen rek, am na mbir mu yéeme mu nekk ci ginnaaw.